Politique grave. Benn diffamation, diffusion de fausses nouvelles, injure publique, loolu la ñu toppee woon. Ma dem police.
Ci jamonoy campagne ba.
Non, ci jamonoy campagne ak plainte bu bees bi.
Ak bu bees
Parce que xëy na jamonoy campagne sax moon nañ ni.
Campagne la ñu nekk.
Campagne la ñu nekk, xëy na am na ay immunité ak yooyu.
Bien sûr, oui.
Mais même seen plainte bu bees bi, ay fait 2023 ak 2022 la ñu indi. Yooyu ni xëy na sax bu doon infra yooyu li ñuy wax prescription jàll na. Kon ñoom dañoo dajale woon seen i mbir, xëy na xëppandoo la ko pour jéem a créer problème. Bon, man nag aussi du ma nangu kenn jàmm naa ni.
Bien sûr.
Bañ ma oo, wax naa la ma leen war a wax. Ci lu wér. Xëy na du ma toog fii nag di wax naan enquête police lii laa fa wax. Waaye dama ba ma génnee damaa def communiqué ni yaakaaruma ni sama PV dina génn, ndaxte da ngeen faral dañu tàmmaloon fii. Bu nit ñi bu ñu convoqué benn policier, benn journaliste wala benn homme politique, le lendemain ñu gis ci yenn journaux ñu gën ca PV naan wax na lii, wax na lii, wax na la. Waaye man sama PV kenn gisagu ko te yaakaar naa du génn. Loolu dama ko tey wax mu leer parce que dafa am lu ma ci wax lu wér la nga xamee ne dama am fu ma tëgg sama tànk. Mohamed, man duma waxantu. Lu ma xam lay wax te lu ma téye lay wax ak lu ma maîtriser lay wax. Lu ma xamul du ma ko wax. Lu ma xam ni que lii wóoruma du ma ko wax, dama cay noppi. Xam nga boo noppee te doo fay dara ci noppi gi, lu tax ngay wax lu la wóorul? Moo tax lu may wax dama koy wax lu ma wóor la, xëy dama ko téye muy élément de preuve. Kon bañ ma oo tontu na. Deuxième plainte bi nga xamee ne moo ci am, muy benn waaye bu ñuy wax Diop Taïf. Maa ngi koy defal publicité sax parce que gars yi léeg-léeg bu ñu bëggee succès wala ñu bëgg tur dañuy tudd Madiambal wala dal ci kaw Madiambal. Loolu moom gars yi nangu nañ. Gis naa ay ña nga dañu ne décret sax ndax attaqué ma. Kon yooyu aussi dafa am. Bon, kon nag ma mayaale ko publicité ci loolu. Lu ma porté plainte, Madiambal def na benn tweet ni que Abdou Nguer def na benn post wane ay gaañu gaañoom. Ni da Diop Taïf moo ko jam. Da doon xeex ak moom, mu def certificat médical, dem déposer plainte procureur. Ma ni kat Abdou Nguer sama rakk la kat, maa ngi koy massaw. Autorité état bi nañu jug ci lii. Kooku li ma ci war a moo ne porter plainte. Kon ñoom dañoo bëgg ni xëy na dañuy dajale ay plainte pour sëfandoo ma ko. Ñu ni déedéet, ñu ni ma beneen plainte. Ablaye Sylla, chef d'entreprise, dafa porter plainte quotidien.
Muy journal bi.
Le journal porté wala plainte Madiambal. Te nag xanaa nag yow nag dëgg-dëgg ku ne xam na ni article boo yow boo ko bindoo ko wala nekkoo directeur de publication, lan moo ci sa yoon bañ la ciy porter plainte?
Absolument.
Kon bu ñu ko defee, ñoom li muy dikk moo di li ñuy wax simultanéité bi, ah mooy sotandoo bi dalandoo ci sa kaw. Am na lu mu doon tekki, moo di xëy na bëgg nañoo wut luñ la luñ la teg.
Luñ la Waaw, luñ la teg pour mën la.
Bon, xëy na loolu moo nekkoon ministère bi. Mais dama jàpp ne que ba ñu ko dikkee, li ma la wax moo di lajj na.
Et puis nga dem wuy ji ñëw sans problème.
Non, damay wuy ji, non, damay wuy ji parce que sénégalais laa. Awma droit police woo ma, ma war koo bañ a wuy ji. Man loolu defuma problème. Xam nga lañ lay def problème? Pression bi ñuy teg sa ay ñoñ ak say xarit ak say am di jàmm, am ñoñ dañ ciy tiit duñu xam nu mu demee. Loolu moo la ciy metti. Wala tamit li la ciy metti aussi mooy nga léeg-léeg nga dem, tu perds du temps ci la nga xam ne jaru ko.
C'est ça, te waroon nga nekk ci En retour da nga plainte yow.
Te waroon nga nekk ci yeneen. Non, plainte naa Diop Taïf parce que Diop Taïf dama ko plainte pour dénonciation calomnieuse. Moo di woo na ma ci loolu ni waruma ci woon a woo. Parce que loolu yoon dafa ko may. Kii di Ablaye Sylla nag, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man maa ni du ma plainte. Te wax naa ko ci enquête police bi. Ma ni yàlla dogal na ñu leen woon moo di danoo bokk wasila muy Serigne Saliou Mbacké. Mu xam ko te da doon topp diggante boobu. Ba tax ay jamono daan am, jamono xew-xew am muy tabaski wala màggal, mu yónnee ma teraanga ne ma nagu màggal wala xarum tabaski. Kon loolu laay seet, man duma ko topp, man duma ma ne jombale naa sans bopp di ko topp. Moo tax plainte boobu déposé wu ma ko.
C'est ça.
Bon, ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, bon, il a fait sa plainte, a entendu, le PV a été fait comme rek maa ngi xool nu wànnante bu jékki bët. Donc loolu mooy li nga xam ne ni.
Xam li mooy mënoo ko woon bañ a ñàkk wax parce que ñi lay seetaan, naam jël nga ci mois pour noppi, mais ñi lay seetaan bëggoon nañu xam fu ñu ci toll ngir seen xel mën a nag journaliste bi rek laay convoqué. DPG bi, lan nga ciy xalaat xaar?
Non, enfin, citoyen bi mooy tontu, mais du journaliste.
Oui, j'ai envie de dire enfin la politique générale.
Non, dafay lu jaadu. Li fi Ousmane Sonko defoon jamono yi passé moo dul woon yoon. Ñu nommé ko premier ministre, mu toog pendant 8 mois demul assemblée ba ñuy tas assemblée politique générale. Réew mu normal.
France ñu ngi fi nommé foofu, démb lañ fi nommé gouvernement, xaw ma barki annoncé na déclaration de politique générale.
Tout à fait.
Lan moo waral loolu? Mooy réew mu am réew bu ñu la ko joxee nga nekk ni nii laay yore réew mi, lii laa ko bëgg a def. Mais boo taxee ñu ne yow aw ma, xam nga d'abord aw ma kenn. Kan nga war a wax mooy représentation nationale, mooy député nga war a ni réew mi fii laa ko jomee. Mais boo nee siiré moo wax leen ko, mais kon yaa ngi ci faute. Te loi bi wax la, sant la ko.
Tout à fait.
Imposé la ko, kon da nga ko war a def. Kon li mu nekkoon moo dul woon dëgg. Xëy bu àdduna doxee ba xelam dellu si ba mu ne lay def déclaration de politique générale, du ñu mën a ko di ko ci encouragé. Maintenant
Ñu ngi agité déclaration de politique générale sans débat.
Mais écoutez, moo am débat bu ñàkk am débat, na ko def. Moo ko war. Bu ko neexee mu bañ a am débat, bu neexee député yi opposition ñu bañ a jël parole. Kooku ku nekk sañ nga, da nga sañ nga. Bu ko neexee mu ñëw engagé responsabilité am wala demander vote de confiance, bu ko neexee mu def ko. Am na majorité ba nga xam ni jàpp naa ni que lu ko neex mën naa def.
Assemblée.
Mais man daal li ma intéressé mooy li yoon wax bi ñu matal ko.
mooy
Institution de la République dañ ko war a respecté, ñëpp ko war a respecté, surtout ñi nga Yàlla jiital ñu yor réew mi di wax ci suñu kàddu, di dogal suñu kàddu te yilif ñu. Kon ma leen a may lu toll ni tarfatal ay ni ñu bañ a respecté la loi bu jàddee yoon.
Ndax légaliste nga?
Non mais
Barthélémy Dias li ñu ko def.
Mais Barthélémy Dias liñ ko def moo di que na nga yaa ngi may dugal ci actualité bi. Xam nga yéen journaliste yi loolu ngeen dangereux. Xam nga
Xoolal, yéen dañ koy sof rek daal di avancé.
Xam nga loolu mooy seen danger. Mais de toute façon Barthélémy radié nañ ko de l'Assemblée nationale. Def na ay voies de recours. Procédure bi respecté nañ ko, respecté wuñ ko, justice moo ko war a wax. Mairie Dakar aussi même chose. Jàpp naa ni am na lu tegginuwul te rafetul. Xam nga lan lay bañ man? Man toujours li mooy ma ni àndoon naa ak sama nawle démb, seqoon nañu lii, tey wane naa safaan wa nga xam ne dañ maa da ngaa goree di. Te tey boo dikkee nga nekk nguur, nekk premier ministre wala nga nekk yor doole état, mbir amoon nga wax ca am noo ca waxe, tey la nga waxoon nga fàtte ko def safaan wa, la nga doon ŋàññe démb ñenn ko yées, war ngaa yedd sa bopp. Te ñuy ànd yow war nañoo yedd seen bopp te war a tiit ci seen bopp. Gisee mbir mi moo di affaire bi dafa war a nekk affaire ngor ak nawle ak nawloo sa bopp ak nawloo sa kàddu.
Affaire de gentleman.
Ba nga xam ne ëllëg si biir ki ngay waxal kat mën a tënku ci li nga koy wax. Mais bu dee yow tey ka ànd ñàkk kersa gi wala toroxal gi wala jéem a suufeel gi jombale woo ko ba sax ba ñi àndoon yow di bëgg barki démb di bokk lu ngeen di ut keneen koo ni ko wutal, yaa ngi koy wutal teraanga, war naa tiit ci boppam. Gisee mbir mi, franchement li xew muy combat bi entre, il faut dire les choses, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, mënoon na ñàkk bu ñu xooloon démb ak barki démb seqoon ñoom.
Nañu ànd woon.
Parce que tey Ousmane Sonko war na am gàcce ci li dal, mais Barthélémy Dias war na am gàcce ci li ko dal. Parce que tey Barthélémy Dias amul combat bu mu porté wuloon pour Ousmane Sonko.